Na bàyyi tukki bi, na bàyyi tukki bu mu tukkeeti, wala bu munta ñàkk bu tukkeetee ci bés bi nañ dem ci bés bi, ñibbisi ci bés bi. Lu tax mooy Ousmane bu yàggee tukki, boo sàggantul, bu ñëwee dana fekk ay néew yu baree bare bari Sénégal. Su boobaa ay deuil national di am, te loolu jaru ko. Nit nag soo demee ba sa tukki, sa voyage nara tax ay nit di dee ci réew mi, nga arrêté. Wax dëgg Yàlla, ndax ñii nga xam ni soo génnee seen xol yi di bëgg a wadd ba ñuy bëgg a faatu, man ak ñu mel ni man ñu bari dañoo yittewoo seenu dund ba ca kanam. Ñoom dañoo bëgg bu réew mi di suqaliku, bu président de la République bu ko Yàlla di may ndam ci réew mi, bu Sénégal di développé di ami tànk, bu réew mi di développé ñu ci teg suñu bët, dañoo bëgg ñooñu fekke ko. Te yow sa tukki baaxul ci ñooñu. Soo yàggee tukki yàgg fa, danañu faatu ci réew mi, te ñun ñooñu bëgguñu ñu faatu ci réew mi. Kon nag ngir Yàlla, monsieur le ministre, premier ministre Ousmane Sonko, réew mi ñooy sàkk boo munta ñàkkeeti sa tukki, li nga naree dooyee réew mooma, wakaal ko wala nga bind ko, wala boo tukkee nga dem def benn fan ñibbisi. Boo yàggee tukki génn ci bitim réew wala nga nangam, danañu dee, ennemis yi danañu dee ba jeex tàkk ci réew mi, te ñi bëgguñu ñu dee. Dañoo bëgg ñu fekk réussite Sénégal. Maa ngi leen di ñaanal seen xol yu bon yeeg seen xol yu wow yi ak seen añaan geeg seen kanam yu lëndëm yeeg seen kanam yu ñuul yi. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla bu ci kenn faatu, Yàlla bu ci kenn wopp, Yàlla bu ci kenn tëx, Yàlla bu ci kenn gumba, Yàlla bu ci kenn lafañ, Yàlla bu ci, Yàlla bu ci, maanaam bu leen dara dal. Nañu nekk ci réew mii ak seen xol yu wow, donte ni moom wax ju ñaaw moom ñu ngi koy def, waaye nañ fi nekk rek bu ñu dee. Comme nag bu Ousmane de tukkee mën nañ fee jaare faatu, ñu ngi ñaan Ousmane bul tukkeeti, bul tukki, bul génn, toogal ci réew mi. Donte ni sa demuk Chine nag, maa ngi ñaan Sénégalais yi, ku ko man, su la ko Yàlla man loo, na nga dem Chine. Man de bokk naa ci Sénégalais yi nga xam ne bu ñu ma tegaloon mboolem visa wu àddina bi, visa yépp, ñu ni ma visa yépp a ngi nii, tampon yépp a ngi nii, boo ciy jël, man Souhaïbou danaa taamu ñu jox ma bu Chine. Man loolu laa taamu. Lu tax? Dëkk la boobu dana ubbi xel, waaye dana la dolli nga góorgóorlu. Xam nga lu tax suñ njiit yi ci bari, na ma Yàlla baal, yaa fuusoon ñàkk jom. Réewu tubaab yi ñuy dem ñu ci bari sax, bu fekkoon defar moo leen tax a jóg, am na ay réewi tubaab yu développé yoo xam ne ña nga ca wàllum développé fu développé yam, mais ñaan gu ñu fa nekkee woon, loolu moo sababoon dellu ginnaaw réew mi. Waaye bu fekkoon dañoo dem rek ak signé ay accord, bëggul réew mi ak la ñu fay gis, lu ñu fa gis ñu copier indi Sénégal, lu ñu fa gis ñu copier indi Sénégal, dana am solo. Waaye copier wu lu dul seen kos yaag seen ceex ceeg jaag seen jubadi gaag seen i kolkol jaag seen i discours képp lañ copier. Waaye buñ copier woon lañ fa doon gis, seen tukki dana amal njariñ Sénégal. Chine nag dafa bokk ci réew yi nga xam ni réew la moo xam ni li ñuy wax sax, maanaam l'islam, diine lim santaane ak li nga xam ne mooy doxalinu jullit, boo demee Chine sax fa nga koy fekk. Réew ma du ñu rayante, diine dafay tere tuur deret. Chine di nga fa dugg ba génn doo fa dégg daanaka nit ku ñu rey. Chine da nga fa dugg ba génn ñaari doo fa dégg nit ku sàcc alal. Da nga fa dugg ba génn doo fa gis ku détourné kees. Da nga fa dugg ba génn doo gis dee gis yu baree bari yi nga xam ne l'islam daf koy tere ci wàllu nan la ñuy def ba am réew développé. Kon réew moomu bu fa Ousmane demee njëkk mu wax discours boo xam ni loolu la Chinois yi bëgg, mooy Chine dañ naan la, maanaam Chine da ngay dem ñu ne la jub la ñu soxla. Ousmane dem ni leen ñun ñëwuñu fi pour yalwaan tàllal loxo, ñëwuñu fi pour wut lu ñu wann, ñëwuñu fi pour wut lu ñu wann de. Waaw, li gelwaar waxoon ni baaraam buñ tàllal ab joxoñ la, waaye juróomi baaraam yuñ toll yuñ tàllal kuy romb yalwaan la. Waaw, juróomi baaraam yu ñu tàllal kuy romb yalwaan la.
Wante juróomi baaraam yuñ talal kuy romb yelwaan la. Suñu njiit yaa.
Waaye nag gàcce ngàllaama ba suñu premier ministre demee yëkkati fa discours bu am solo, Muy yalwaanuñu, ñaanuñu, waaye tàllaluñ si wuñ loxo. Dañoo bëgg partenariat gagnant gagnant, nawlonte, liggéey, ngeen gañe, ñu gañe. Loolu dal na xelu Sénégalais yi. Gis nga Chine, boo fa demee, waxuma la sax ci développé dëkk, waxuma la sax ci ni ñu réussir ci seen àdduna ak ni ñu yaree seen peuple, waaye gëm-gëm bi doomu aadama bi di am bu fa demee, loolu jar na dem. Ñi fa dem xam nañu, gis nañu dëkk ba nañ ko liggéeyee, gis nañu na mu mel, gis nañu, gis nañu. Kon Ousmane Sonko, ñi ngi am yaakaar ci dem gi nga dem ci Chine ni incha Allah développé Sénégal mën na cee jaare, ndax ñoom ay liggéeykat lañ, te am réew am liggéey moo koy doxal. Loolu ci ñamale gi la bokk. Ci ñamale gi ba tey, vidéo bi itamit ñuy seen vidéo bi, kii mu ngi tudd Samba. Samba la tudd. Man de wax dëgg Yàlla xaw ma ko, te li ma daan seetaan ay théâtre nit bariwul, waaye damaa gis mu soxla ndimbal, soxla ak jàppale. Mu nekk xale itamit, feebar bu metti dal ko. Dinaa afficher numéro am, ku ko bëgg a jàppale nga jàppale ko, waaye loolu doyul. Numéro bi nit ñuy joxe Sénégalais yi di ko jàppale doyul, loolu faju ko. Loolu kay xanaa tëraay gi muy tëdd ak néew doole gi mu néew doole, mu di ci dimbandikoo ak di ci lekk ka naan ak di ci jënd lenn ci ay garabam, waaye loolu faju ko. Kenn rek lañ ci woo, muy ndeyu réew mi, muy kii nga xam ni soxna si, soxna su yiw la, soxna su baax la, muy soxna Marie Khone Faye. Ñu ngi ci woo itamit ki nga xam ni mooy madame Sonko, di soxna Khady Kébé, di doon jigéen ju yiw, jigéen ju jàmbaare. Waaye bu ñu ci wooyee ñaar ñii, daanaka woo nañ ci Sénégal, di wax soxna yii, su ngeen mënee jàppale Sàmb mii, ñu évacuer ko bitim réew, faju ko, dina am solo. Ñu mel ni moom nag ci réew mi bari na, waaye ñun suñu àq ak suñu yelleef dafa bokk ci bu ñu gisee koo xam ni dafa nekkoon ci kaw di bégal Sénégalais yi, dara dal ko, mu néew doole, li koy faj nekkul ci Sénégal. Dama yaakaar ni suñu participation bokk na ci montrer vidéo bi, wax ay jafe-jafeem, donte ni ñun xamuñu ko. Ñu wax ni buñ ko mënee jàppale, évacuer ko, nañ ko jàppale, parce que def na parce que plus de un an ne ci réseau yi di wax nañ ma jàppale, nañ ma jàppale, nañ ma jàppale, nañ ma faj. Comme nag wër na réew mi yépp, gisuñu lu ko faj. Maa ngi ñaan daal première dame bu Sénégal, muy soxna Marie Khone Faye, ak soxna Khady Kébé, di soxna premier ministre, bu ñu mënee jàppale xale bii wala ñu yeggale ko ci kilifa yi koy mën a jàppale, nañ ko jël en charge, jàppale ko, yóbbu ko mu faju ji bitim réew. Gisoon nañu Marème Faye Sall di def lu mel noonu, muy saa suñu masaan a gis nit feebar ba bitim réew war koo faj, dina jël ñooñu yóbbu leen ci fondation bi mu yore. Loolu nag nekkoon lu ñu rafetlu, ndax Sénégalais yëpp li ñu doon ñaawlu mooy xaalis bi ñuy jox ay bongomaan ak ay musiciens ak ay caaxaankat, waaye ñiy soxla ndimbal ñu jël leen yóbbu leen faji leen, wàññiwul dara. Sénégalais bu ko bëgg a jàppale nag, ab numéro am ci ab TikTok am laa ko jëlee. Ginnaaw bi ma rombee ci vidéo bi, dugg naa fexe ba gis fa benn numéro boo xam ni moo ko moom. Ku ko bëgg a jàppale ci lu mu lekk wala lu mu jëndee ay garabam wala nga jàppale ko, ndax fa mu nekk soxla na lu mu dundee, fa mu nekk ci village soxla na loo xam ni moom lay toogee foofu mu nekk. 78 483 24 29, 78 483 24 29 mooy numéro téléphone am. Lees man ci jàppale ko rek, ñu jàppale ko, dina ci am solo. Jërëjëf mbokk yi, loolu la ñu indi woon rek, muy ñamali gi nga xam ni moom la ñu indi. Ñu daal di njëkkante ak waxtaan wi, fas yéene door li nga xam ne mooy wax ji.